Mbokk yi, ñi nga xam ni ñoo di internaute ak téléspectateur u Pendita TV nekk ci Bruxelles, ñu leen représenté fii ci Dakar, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen teewlu tey ji nag ci cadre li nga xam ni moo di li jëm ci wàllu li xew ci réew mi, contexte bi ñu nekk. Ñu jublu ci kilifa gu mag fii ci dëkk bu ñu woowee Grand Dakar, nekk biir Dakar. Ñu seet si ki nga xam ni moo di El Hadj Bécaye Mbaye. Kenn dootu ko présenté Sénégal, nekk un grand chroniqueur, un grand animateur, mais un grand présentateur dans le monde de la lutte sénégalaise. Ñu jëm ci slam bu am solo, mu di challenge bi am diggante ki nga xam ni moo di mbëru Mbuur bi di Bombardier ak ki nga xam ni moo di mbëru Géejawaay di Balla Gaye 2. Mu nekk challenge bu am solo. Balla Gaye 2 soxla revanche, waaye ki nga xam ni moo di Bombardier soxla confirmation. Ci ñaari mbër ñi, bu ñu war a commencer ci ki nga xam ni moo di El Hadj Bécaye Mbaye, balaa ñuy dugg dans le vif du sujet, ñu bàyyi la nga nuyoon teg internautu Pendita TV nekk ci Bruxelles ak Sénégal. Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di am mbégte ci seen déplacement ngeen ñëw fii ñu war a waxtaan. Waxtaan bi ay doomi aadama toog di ko déglu, di ñu nu fullaal, di ñu am pas-pas ci seen wàllu liggéey, rawatina ñu nekk Bruxelles. Ñu leen di nuyu ñëw, di leen ñaanal jàmm. Ah, di ñaan Yàlla kàddu gu ñu fi yëkkati mu doon kàddu guy jariñe.
Allahumma amin.
Di kàddu goo xamante ni dina am solo ci nit. Loolu daal la ñu ñaan, Assane.
Waaw, El Hadj Bécaye Mbaye, kii di mbër mi nga xam ni moo di Balla Gaye 2, suñu wax ci qualité am, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Qualité mbër, booy wër mbër ba yem ci Balla Gaye, yaakaar naa ni fa la mbër mën a yem. Ah, foofu la njàmbaar mën a yem. Technicien ci mbër fa la mën a yem. Ci génération bi mu bokk, bu wone ci. Def ci làmb lu ci kenn mës a def. Daan ñu kenn mënta dajale daan leen. Ci fullaam, ci faydaam, ci mën a bëre. Di koo xamante ne nii vraiment bu nuy wax mbër, doon na ko. Bu dee doon noonu la nuy wër, baayam moo Double Less. Bu dee mën a bëre, firnde na ko. Nekk na roi des arènes. Te it palmarès sax mu doon palmarès bu riche bu benn mbër amul. Bu dee bëre it, bu dee bëgg nga seetaan làmb, di nga xam ne kii di bëre jar na déplacement, jar na toog di ko seetaan, ndaxte dina ci wane fulla, dina ci wane fayda, dina ci wane jom, dina ci wane it bëgg-bëgg boo xamante ni ku ko seetaan di nga ko xam. Te lii may wax jayuma ko. Ku Balla Gaye di bëre, xam nga ni mbër piir mooy Balla Gaye. Li ñuy woote, li ñuy wut ci mbër yëpp mi ngi ci moom. Loolu laa xam ci bëre, technicien, xarañ ci lool, bëgg ko lool, te it am parcours boo xamante ni extraordinaire.
Dëgg la.
Champion la.
Parcours bu extraordinaire, amatul lu muy prouvé ci làmb ji. D'ailleurs loolu moo waral confiance bi ko Gaston Mbengue jox ba mu signé fi quatre contrats. Mais est-ce que loolu du mën a constituer contrainte digganteem ak Bombardier? Ndax ku ne xam na ni bu jàkkaarloog moom, li muy xalaat mooy après Bombardier y aura d'autres combats. Est-ce que bu ma amee défaite mbaa moom victoire, amul lu muy impacter ci les combats prochains?
Défaite boo gis dina am lu mu yàq. Victoire boo gis daa am lu mu defar. Parce que bu ñu la signé les quatre contrats, nga war di bëri bii, bëri bii, bëri bii. Bu ci nekk nga war caa wane fulla. Bu ci nekk nga war caa wane qualité. Te sport la. Tey nga daan, ëllëg nga daanu. Lu ne mën na cee am. Waaye nag am confiance ci moom moo tax Gaston signé ko contrat quatre combats. Te quatre combats yëpp, ñooñu ñëpp war naa mën a bëree ak ñoom. Ah, ba tax na vraiment combat la, ay combat la am. Bi ci jëkk diggante mu Bombardier. Ndax bu ci amee gàllankoor dina yàq yeneen yi. Du ko yàq waaye dina wàññi lu bari ci li ci nekk ci kanam.
Seetlu nañu aussi professionnalisme bi nekk ci moom, ndax gis nañu chaque fois combat balaa muy ñëw dina ci waslu àq, ndax gis nañu demoon na INSEPS France gën a defaraat physique am, te loolu la defe naa bokk na ci professionnalisme.
Waaw, loolu professionnalisme la. Et puis mu am entourage bu am fulla. Ñoo xamante ne ni dañ ciy investir. Parce que sport de haut niveau, mu dem wuti fu mag fu ko mën a jàppale ci mental. Affaire bi du rek entraînement. Mental bi ci la. Ah, lépp a ngi ci biir. Moo tax gars yi am ci moom confiance. Yaakaar ne war na ko mën a mottali. Ndaxte wane na lu tax ñu war a mën a am confiance ci Balla Gaye.
Waaw, El Hadj Bécaye, ñuy wéyal ba léegi waxtaan bi, ñu jublu ci ki nga xam ni la nar a dajal, mu di Bombardier. Bombardier, ku ne xam na ni am na parcours bu riche, Tey jii booy wax ci qualité am Bombardier, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Bu booy wër mbër ba dajeeg Bombardier, dootoo laajte ana mbër mi. Boo ko xoolee rek xam ne kii mbër la. Te teel na ci dugg. Def na ci ay jaloore. Nekk na deux fois roi des arènes. Bi mu koy jëkk am, ki mu daan Tyson. Tyson di régné, daan mag ñëpp, dajeeg Bombardier, Bombardier ñëw daan ko. Mu nekkoon xale. Daan ko, def parcours bu baax. Ñëwaat nekkaat roi des arènes, daan Balla Gaye mii muy bëreel. À chaque fois ki muy daan ba jël roi des arènes, day fekk mu man ci làmb ji. Muy ñaari yoon yëpp mu def ko. Dëkk Mbuur, di sportif, def MMA, def sport de haut niveau moom tamit. Ba pare nag am lu mu jiitu ci Balla Gaye, mooy booy bëri nit te daan ko, moralement da nga koy jiitu. Loolu la Bombardier def, te ñu yaakaar ni combat la boo xamante ni et combat bu neex lay doon. Ndaxte ñaar ñëpp du ñu ñaar ñuy yàq làmb. Bombardier du yàq làmb, un gars très sérieux, xam li gis li muy def, et puis am vie sportive. Ah, ba mu teg ci yoon. Ah, moo tax ma yaakaar ni combat Balla Gaye ak Bombardier, ñoom ñaar ñëpp am nañ ay qualité, ku ci nekk yoo mën a daane sa morom. Waaye nag il faut un vainqueur et un vaincu. Souhaitons que le meilleur gagne.
Waaw, El Hadj Bécaye, wax nga dëgg, Bombardier nekk na un professionnel. D'ailleurs dem na MMA prouvé fa. Ku ne xalaatoon ni xëy na buy préparer combat am ak Balla Gaye 2 dina maar à l'extérieur comme ni muy defee combat MMA mi, mais dañu gis ni fii la toog préparer combat am. Loolu amul lu mu lay xalaatloo ci?
Non.
Waaw.
Non, mën ngaa bañ a génn. Ah, concentration rek la laaj. Génn bi, c'est vrai que yaa ngi dem ci yeneen salle, yaa ngi dem, mais li ci ëpp solo mooy concentration ba nga fay am. Te Bombardier am na expérience sportive, am na expérience des grands combats, des grands événements. Parce que du bëri combat bu ndaw. Kon bu toogee fii, bu demul it dina am ñu ko fi fekk defar ko. Il a des entraîneurs professionnels yoo xam ne mën nañ toog fii. Et puis dëkk na booru géej. Ah, loolu tamit ci mbir yi la. C'est vrai que ñoom ñaar ñëpp dëkk nañu ci booru géej, mais sportif bu dëkk ci booru géej, di nga war a mën am ay occasion wane sa bopp ci lu bare bare.
Combat bi daal gis nga ni war na mën a neex.
Ah non, amul day neex. Normalement, parce que Balla Gaye du bëri lu neexul. Balla Gaye du taxaw. Te Bombardier attaquant la. Ñaari attaquant ñooy bëri. Waaw, Bombardier bu taxawee une minute, 1 minute 30. Léewtoo gisul Balla Gaye, dina ko wër ci biir làmb ci. Te Balla Gaye ku bëreeg moom xam nga ni bëreem du yàgg. Non seulement du yàgg, mais bu dee bëgg ngaa gis spectacle, bëgg ngaa gis bëre, bëgg ngaa gis technique. Vraiment, j'espère bien que le 31 juillet, Sénégalais yi, ils sont gâtés. Et puis ak ñi nekk ci diaspora bi te di seetaan combat bi à la télévision.
Voilà, El Hadj Bécaye Mbaye, gis nañu ñi ngi jëmle ci tabaski. Ku ne tabaski wax bisu baalante àq, bisu jàmm, bisu salaam, waaye bisu tettante, waaye bisu yiirante, bisu yedd. Ñu nekk ci dëkk boo xam ni ndaw ñi ñoo fi ëpp, daanaka plus de 60 % ndaw ñi réew mi ñoo fi ëpp. Te tey ji ñooy avenir u réew mi. Mag ñi li ñu leen dese bëreetul. Ñu gis ay dérive, gis ay ndaw ñoo xam ne ñi ngi comporté woon noo xam kenn mus ko xalaat, ñu commencé bëgg a réer. Yow nga nekk un porteur de voix, sénégalais yi xam la, ndaw ñi bëgg la, di la déglu. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci ndaw ñu réer ñooñu, waaye loo leen di yedd?
Ndaw ñu réer ñi, manque de confiance moo leen dal. Boo toogee lu yàgg liggéeyuloo, boo jàngee amoo liggéey, boo doonee chômeur, ngay dem ba nga xamante ne ni confiance bi, boo amul moral bu baax, day dem. Et puis ñu war di jàng ci mag ñi. Te mag ñi it yenn saa yi ñu def naka su dul noonu. Xam nga ki war a yare bu mel ne bu amee geneen melokaan, ki mu war a yar bu ca xoolee day doy waar. Parce que léegi kenn dootul jàngati 1 plus 1 égale 2, da ngay def rek ñu gis. A plus B, yow yaay def daal ñu gis, yaay mag. Pour boo bëggee jàngal xale yar, defal yar. Mais société moderne bi am ci àdduna bi bokk na li yàq ci sunu réew. Muy téléphone bi nu yore. Lépp a ngi ci, loo ci bëgg gis ko ci. Comprendre nga? Te ñun doon ay africain, mag ñi daan yar sous l'arbre à palabre. Mag ñi fa laan daan toog waxtaan. Kon naka la ñuy jubbantee société bi. Mais bu ñu demee ba loolu amatul, lépp a ngi ci réseaux sociaux yi. Ah, Jéebaane. Waxal nit lu bon, bañ nit, soxor, loolu yëpp am. Dugg ci sunu société. Xale yi amatuñ confiance, di këf, di sàcc, di agressé. Yooyu dérive la yoo xamante ne ni société bi moo toll foofu. Te société boobu, c'est pas seulement sénégalais. C'est mondial. Foo dem et puis léegi ñàkk kersa am. Ñàkk teggin am. Amatuñu benn worma ci mag. Da di loo xamante day yàq nit. Day yàq nit. Dañuy wax xale ak mag, boo xoolee ñu ne xale yi ñooy avenir, mais au fond mag ñee leen ëpp chance sax boo dee xool. Parce que mag ñi au moins am na defar nañu ba toll fii. Mais bu dee xale yi dañoo nar a continuer ñi, ëllëg réew mi doot kenn xamul fan lay dem. Ndax xale mooy war a yor réew. Il faut ñu defar leen. Damay gis bu ñuy campagne électorale naan voilà, dinaa wàññi lii, dinaa wàññi lii, ba non jarul wàññi. Fexeel ba nit ñi am lu ñu koy jënde.
Dëgg la.
Moo ëpp solo. Li jara wàññi mooy indiscipline. Li jara defar mooy nit. Nit la ñuy defar. Yar xale yi. Wan leen yoon. Éducation dafa am solo lool dans une république. Ah, moo defar réew yu bari. Am na réew yoo xamante ni yenn yi doo ko fa gis. Et puis surtout ñun sax ak ñenn ñi bokku nu, ndax ñun nous sommes dans un pays pauvre. Ah, doole ji bariwul. Boo ko bëggee booleeg yor une jeunesse bu yàqu nag.
Malsaine, comme niñ ko doon waxee.
Comme ni ko Abdou Diouf daan waxee. Buñ ko defee rek dañuy sànk correct. Liggéey, am fulla, am fayda, am yéene ci seeni waajur. Mais de l'autre côté am na ci des jeunes yoo xamante ni yoon yu nu jël baaxul. Parce que yoon la woo xam ne fi mu la yóbbu ñaar rek la, kaso wala dee rek. Te ñaar yooyu benn baaxu ci. Kenn yéenewu ko kenn.
Wallaahi.
Ah, bu dee léegi agression bari na. Ah, sàcc bari na. Ñàkk kersan bari na. Dugg ci sa moto këf yëfi jàmbur bari na. Te yooyu yëpp amul benn avenir. Ñaar nan lay jàpp, def la ci kaso bi wala ñu rey la.
El Hadj Bécaye, gis naa ni yow yaa ngi ciy bay sa waar, yaa ngi ci bay sa te def Olof Njaay def ni bay sa weewi tànk. Gis naa ni Grand Dakar fii, yow ak yeneen cadre gox bi da ngeen daje ngir ne Grand Dakar niñ ko daan dàkkantelee bu njëkk mbaa bët biñ ko daan xoolee, il est temps que mu changé. Ba ci cadre 70 ans yi anniversaire u Grand Dakar yi, yéen ñi doon waajal lu rëy ngir wane ni Grand Dakar ay nit ñu am fulla, am fayda, mën liggéey ñoo fi nekk. Mën nga ñëw ci loolu?
Waaw, mais bari na fi. Grand Dakar ak quartier yëpp ñooy. Affaire bi du affaire tur. Y a des quartiers yoo xam ne dañ naan quartier moderne la, quartier yu civilisé, nangam na, mais teewul am nay woyu. Affaire bi du loolu. Affaire bi jikko la ak maayin bopp. Ah, nit moo war a xool boppam, xam fi mu jëm, xam li mu bëgg. Grand Dakar ni mu mel nii, ah, am na lépp li am ci réew yëpp am na fa. Waaw, day am ministre, am na ministre, am na député.
Wallaay.
Am na lépp li ñuy wut ci dans une république. Am na fi.
Kon tekki aajowul dëkk fenn.
Déedéet, affaire bi du affaire quartier. Affaire bopp la rek. Affaire bopp la rek. Nit a ngi dëkk ca Fann Résidence te fekk na sàcc la.
Bécaye, El Hadj Bécaye Mbaye, yow ku la xam-xam la ci wàllu social. Gis nañu ni am na ci ñoo xam ni tabaski bu jotee dañuy jum, maanaam bu ma nee jum, jël xaru 2 millions, 3 millions, 4 millions di ko jënd, te nga mën a layal ay néew ji doole. Yow ban jàng na ci am en tant que sénégalais te gëm social?
Waaw, loolu moom bëgg-bëgg doomu aadama la. Parce que Yàlla may 5 milliards, bu ko neexee jënd xaru 2 millions. Xam nga, du ma ci sikk nit. Ah. Non, non, nit ku nekk yaa moom sa bopp. Ah, yow Yàlla may na lay milliards. Mais wanal Yàlla ni may nga may milliards. Jëndal ko xar mu rëy a rëy. Joxe loolu du tee nga maye. Loolu du tee nga defar lu baax. Déedéet, nit ki bu nu gis nit ki jënd na benn xaru 1 million, ñu ne non, non, dafa am esprit de développement. Esprit pauvre ak esprit riche.
Dëgg la.
Yow mi yorul dara, da nga naan ki jënd xaru 1 million dafa bon. Non, bonul.
Dëgg la.
Am na ko.
Dooleem la, dooleem la demee.
Yàllaa koy Maye. Yàlla la. Ñun ñi nga xamante ni nag Yàlla mayunu xaru 1 million, mais ñu yem ci xar yi nu am. Et puis dama ni, ku nekk am nga sa xar. Ku nekk boo demee fa nay jaayee xar, xam nga sa xar. Xam nga ban nga war a jël. Boo fa bàyyee sa xar, jël xaru keneen. Assane xaram 800 000 lay jar. Wala 1 million. Yow nga yor 150. Wala 100. Bul waxaale xaru sa 1 million.
Wax dëgg.
Yaa tooñ. Ku nekk boo am na ñoo xam dem nañu jënd nañ seen xar, sonnaluñ kenn.
Yàgg na.
Yàgg na. Seetuñu ci 4 millions.
Déedéet.
Seetuñu ci, non, dem nañu xar ban tollool.
Ñu jënd.
Xam sa poids rek. Affaire bi xam sa poids la.
Dëgg la de.
Boo xamul sa poids nag, dugg ci poids jàmbur. Boo daanoo yaa ko defal sa bopp. Mais ñee jënd xaru 4 millions.
Walaay dëgg. Walaay dëgg la.
Moo leen neex. Bàyyi leen ñu jënd xaru 4 millions. Bu ko xas.
Waaw.
Yàlla may na ko 10 milliards.
Koo mën a dimbale rek dimbale.
Mais 10 milliards boo ko amee doo jënd xaru 4 millions.
Déedéet. Déedéet, déedéet, waaye l'essentiel koo mën a dimbale rek dimbale.
Mais du tee nga dimbali nit ñi. Du tee nga dimbali nit ñi. Nit ñaa ngi dimbali. Li bon daal mooy sàmbaala.
Waaw.
Waaw, bàyyi say mbokk ak ña nga dendal, defaloo loon dara, di ko xàcc fële ca àll ba.
Loolu daal Àdduna noonu lay mujjee.
Amul njëriñ. Dëgg la.
Ñu riche ñi ñooy xaritoo. Àdduna la, yonent bi gisoon na ko. Mu jug jamono. Ñu riche ñi Ñooy xaritoo.
ñooy xaritoo.
Feeñ na. Am nañu seeni association. Chef d'entreprise yi am nañ seeni kuréel. Kuréel des chefs d'entreprise.
Absolument.
Ah, député yi am nañ seen penc.
Dëgg la.
Ñeneen ak ñeneen, ku nekk na nga dem ci sa penc toog fa. Boo bàyyee sa penc dem ci pencum jàmbur, loo fa toj ñu jàpp la.
Wallaay dëgg la.
Képp nit day maandu. Waaw.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la Mbaye. Ci beneen fànn bi, ñaari champion ñaar a daje, Tapha Tine, Boy Niang, loo ñu mën a wax ci ñaar
Waaw, combat bu méttee ngi noonu. Metti na ci Tapha Tine ndax bu ci daanoo du baax. Ndax Ama Baldé da koo daan. Metti na ci Boy Niang ndaxte ki muy bëril normalement roi des arènes la war a doon. Muy Tapha Tine. Boo ko xoolee moom it, li ma wax ci Bombardier, kenn du ko xool naan ana mbër mi. Waaw, moom it am nay gàllankoor ci làmb. Mais heure bi waroon na ko fekk mu dépassé fii.
Wallaay.
Bu demee bay jël xale yi nag, ça veut dire que dafa bëgg làmb changé. Moo tax combat la bu metti. Dina metti ci Boy Niang, parce que Boy Niang bu ca jógee Balla Gaye lay bëreel. Looloo tax mu nar a metti. Combat la.
Jërëjëf.
Waaye combat
Léegi nag ñu jublu ci li nga xam ni moo di li Sénégalais yi commencé jaaxle. Ah, njiitu réew mi sax xaw na noo xooxatal tuuti ni bu nu deful ndànk dana tëjaat na mu tëjee woon, mu nekk confinement interurbain dootul amati. Yow ban jàngat nga am ci mbir mi, waaye looy lancé Sénégalais pour dalal seen xel ndax jaxasoo commencé na door?
Waaw, maa ngi ñaan chef de l'État yàlla bu mu def état d'urgence ak couvre-feu. Baaxul dans une société pauvre. Waaw, nit ñi duñ dem, duñu dikk, te day metti. Bokk na ci li créé loon mars bi passé, coow la.
Absolument.
Ci la woon. Parce que dañoo tëju lu yàgg, nit ñi mënunoo génn, bu guddee ñëpp tëdd, bu bëccëgee ñu limité nit ñi. Day metti. Nanu dund ak moom te ñu moyendiku. Ñu def ay garde-fou. Ngénte yi, dëj yi, ñu ani arrêté ko. Waaw, rassemblement yooyu nga xamante ni bu amul du yàq dara ci société bi. Amul problème. Waaw. Yenn déplacement yi, oto yi ku ci dugg takk masque. Ñu bàyyi car yi surchargé. Waaw, yooyu yëpp mën na noo faj, parce que boo demee ay y a des pays yoo xamante kenn confiné wu fa. Ñu ngi dund ak feebar bi. Mais ñu ngi jël seeni matukaay.
Waaw.
Nanu jël suñu mat ñu discipliné. Nanu discipliné rek. Bu nu discipliné, yaakaar naa ne war na noo mën a dem ak feebar bi. Nànk-nànk, ku nekk di def fa nga war a dem. Fu jarul dem, jarul dem. Fooy dem takkal sa masque. Yoral sa liquide bi. Ah, raxasu. Ah, bañ di jegante. Yooyu yëpp mën nañ koo def. Waaw, mais daal ñu moyendiku. Waaw, parce que feebar bi baaxul. Te nii ñu jekki-jekkee rek di ñu annoncé ay 700 moo malaat ak nangam nangam dafa bari. Quand même, ah, noonu loolu yëpp nag bu amee, ñun ñoo war a jël suñuy matukaay moytu. Na nit ñi moytu. Na ñuy moyandiku. Di ñaan président daal nanu dimbali. Ñu ngi koy ñaan, ah, vraiment bu mu def couvre-feu. Baaxul. Baaxul, day xatal xol. Kër yi danoo xat.
Wallaay.
Day feebar bi day yokk rek.
Waaw, ñu
Parce que boo buñ xësee ba confiné wu nekk suñu biir kër yi, ku ci feebar rek fàll ñëpp.
Wallaay dëgg la.
Waaw, waaye tamit ñu moytu déplacement yi.
Waaw.
Parce que bu ñuy déplace di déplace ngay dem ba yenu ko indi ko ci biir kër gi. Loolu
Waaw, El Hadj Bécaye Mbaye, ci njeexital, ban looy wax sénégalais ci Eid el Kabir bii ñu jëm mu di Tabaski, ak lan ngay wax ci télévision bi nekk Bruxelles di Pendita TV?
Pendita TV di leen ñaanal yàlla na ngeen réussir.
Amiin.
Waaw, liggéey la. Liggéey bu passionnant la. Être journaliste, être quelqu'un à la télévision, à la rajo, neex na. Waaye ay musiba da cee bari.
Wallaay dëgg la.
Erreur ba kenn du la pardonner dara.
Un expérimenté mooy wax.
Sa yére sax duñ la ko baal.
Wallaay dëgg la.
Duñ la baal sa yére, duñ la baal dara. Loo def, téléspectateur bi ne pardonne pas.
Absolument.
Comprendre nga. Mais ñu ñaanal leen succès.
Amiin yaa rabbi.
Tabaski bi mi ngi ñëw. Ñu ñaan jàmm ci réew mi. Xale yi warmaal mag ñi. Mag ñi wane ay exemple yu tax gone mën caa jaar jub. Ñu jàpp sunu réew. Kenn du ñëw di nu defaral sunu réew. Na ko ñëpp xam, politique yeeg ñëpp nañ xam ni réew mi ñun ñoo koy defaral sunu bopp. Ni ñu koy defaral sunu bopp nag mooy ñu ànd. Ñu doon benn. Ah, réew et puis ñu bañ a ñu ngi doxal doxalinu réew mu développé. Te on est dans un pays pauvre. Mënta nekk. Bu nu bëggee dox comme doxu Amérique, comme doxu France, comme doxu ñooñu, pare nañu.
Déedéet, yàgg na.
Pare nañu.
Dañuy meñcee rek. Ñun commencé gun.
Déedéet.
Kon duñ benn.
Duñ benn.
Boobu duñu benn ci politique. Duñu benn ci dara. Ñoom jiitu nañu ca fa nu war a jiitoo. Mais ñun it jiitu nañu, am na loolu kenn amul. Joola ak séeréer benn lañu. Dañuy xuloo. Pël séeréer fii lay toog la xas pël. Dañuy juboo. Am nañ richesse boobu. Loolu c'est des milliards. Moo gën milliards yi.
Wallaay.
Jàmm boobu, paix boobu ñu am, bu ko kenn yàq. Affaire waaso musu fi am. Senghor fi jiitu. Bu demaan Fuuta, lu mu leen wax? Salaamaaleykum sama jaam yi. Maa ngi leen di nuyu sama jaam yi. Ñooñu ree. Joolaa ak séeréer noonu la mel.
Wallaay.
Ah, ñun noonu la nu mel. Bu ko kenn yàq. Ñu sant Yàlla. Julli ci yonent bi, ñaanal suñu kilifa. Kilifa diine yi. Ñaanal ñëpp, ñaanal réew mi, ñaanal le président. Et ñaanal ñi mu àndal. Ñoom it ñu réussir, Yàlla nañ réussir.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ réussir.
Amiin yaa rabbi.
Parce que bu réussir ñun ñooy gagné. Waaw. Waaw, te xale yi xam am confiance ci seen bopp. Waaw, xale yi nan am confiance ci seen bopp, am confiance ci seen réew, xam ne réew mi mën naa dem. Ñu bañ leen di naxit. Nan moytu. Dafa bari ñu mën a naxe. Loolu nan ko moytu, buñ ko moytuwul rek te nan dina na gaañu. Te Souleymane Faye daana ko wax, ñun bëgg nu ngeen gaañoo.
Dëgg la.
Souleymane Faye woy na ko bu dul benn ñaar. Xale yi ñun bëgg nu ngeen gaañoo.
Teylu leen.
Ñun man it bëgguma xale yi gaañu waaye.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin, amin yaa rabbi, jërëjëf Mbaye.
Jàmm, defal leen jàmm yéen.
Amin yaa rabbi alamin.
Tabaski gi ñu jëm, yal nañ ko yegg ak jàmm.
Allahumma amin, amin.
Ah, liñ ci ñaan ci jàmm ci réew mi, yal na ko Yàlla def.
Amin yaa rabbi alamin.
Liñ ci bëgg ci réew mi, yal na ko Yàlla def.
Amin amin.
Yal na Yàlla suturaal ñëpp.
Amiin.
Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Yàlla nangul suñu julli, nangul suñu ñaan.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Ñeneen ñi nu bokkulul diine it, la ñuy ñaan ci réew mi, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin, amiin.
Ndaxte ñoom it lu baax rek nañ def. Ñun am nañu chance bu kenn amul. Doo fi dégg problème mu religion. Problème mu waaso fan yi dan nañ koy dégg. Mais seere yi ñoo koy def. Ngaa kay.
Ngaa kay.
Waaye ñi nga xamante ne xam nañu réew, xam na lan mooy une république, duñ ko def.
Déedéet.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Mbaye. Voilà, kon cher internaute de Pendita TV, lii mooy li ñu leen indiloon ci wàllu entretien bi ñu doon def ak ki nga xam ni mooy le grand chroniqueur, présentateur, animateur à la 2STV et puis un très grand monsieur de Grand Dakar. Ñu jox leen dig daje pour beneen entretien. Jërë ngeen jëf. Et puis directeur aussi de Bantamba TV par ailleurs. Ouais, effectivement, nouvellement nommé directeur de Bantamba TV. Loolu bettul kenn, ndax ku ne xam na ni teg nga ay jéego ci làmb, innovation yi am ci làmb, làmb fu mu yegg si tey sa loxo ngi ci. Kon ñu lay sant di la gërëm, di la jox dig daje téléspectateur ak internaute yu Pendita TV. Jërëjëf.